Takk chaîne wala sax jara ci tànk doon ak toppandoo ci tubaab bi. Bu ñenn ñi jàppee ne rafetul ci gisin, ñeneen ñi jàpp ne rafetal rekk la.
Waaw, tendance la moom. Xale yu jigéen yaa ma gën a xam mode bi la ñuy topp, fu leen mode bi yóbbu rek. Mais nga sóoraale tamit, parce que nit ñi ngay gis tey, yow mën nga nekk nit ku baax, nitu jullit, mais boo ko takkee rek, après dañu lay xoole beneen bët boo xam ne nekkoo ko. Ku la waroon a jox respect sax dootu la ko joxati, parce que danaan: "Ah, kii da xoola tànkam yi mu takk", affaire yooyu noonu.
Ñu bëri jàpp nañ ne takk chaîne ci tànk mode rekk la, ba tax na jigéen ñu bëri tàmm ko ngir yokk seen taax.
Bëgg-bëgg la rek. Maa ngi nii takk si ba mu fees parce que sama bëgg-bëgg la. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko, waaye man sama bëgg-bëgg. Feeling boo xamante ne day nekk si yow. Takkuma chaîne, mooy peru peme yi laa takk.
Accessoire yi nag doon na lu jigéen ñi jël jamono ji. Pour Malick Gueye, nekk jaaykatu bijou, nee na du jaay yooyu la chaîne.
Man personnellement, man neexuma ba pare, maanaam rafetlu ma nit di ko takk. Dafa am ñun koy mandargale, muy ñi ñuy wooyee jigéenu guddi. Looloo tax man fi mu ni sa sawru di ko jaay.
Bu ñenn ñi jàppee ne loolu lu ñaaw la, ñeneen ñi jàpp ne rek pour rafetal la. Ku nekk ak sa gis-gis. Li am nag mooy jigéen ñi mode rek lañ ko jàppee.